Kon li am démb, ñëpp a ko déploré, ñëpp a ko ñaawlu. Mu doon lu ñaaw. Ousmane Sonko yor na ay jabaram, yor na ay doomam. Adji Sarr jigéen la. Est-ce que xalaat na ëllëg fu muy sëye, fu muy jure doom, fu way wi faye? Li jàq jigéen jàqul góor, benn caay-caayu góor wecc ku nu fukk yu jigéen. Kon war nañoo xoolaat suñu bopp te ñu bañ a jayante nag, te xoolaat te ñaan Yàlla sama borom defar jikko yi. Man de xaw ma ku tiitul, mais man tiit naa. Tiit naa ci sama côté njaboot, tiit naa ci côté njabootu keneen, ndax da ngay defar sa biir kër ba mu yegg ñu yàqal la ko. Te nañu dellu si waat suñuy valeur te xam ne lii am démb gàcce la ci ñëpp nag. Rawatina nag aji mi nga xam ne muy jigéen, si ku ma ko de ndax fekkew ma. Mais dañu ne li ñuy toujours ay jullit lañu, te man sama xel a ngi dem ci li ñuy wax ci àddi ci képp ku wuññi ayibu jullit, Yàlla nee na ëllëg maa lay weer man ci kanamu jaam yi. Ay waay, alali àdduna jaru ko. Ak lu mu mun a doon jaru ko.
D'accord.
Yàlla na sama borom defal ñu toogaay yi.
Jërëjëf.
Te defal ñu jàmm ci dëkk bi.
Amiin, amiin.
Dàqal ñu seytaane bi fi nekk.
Amiin.
Te kàttanu Yàlla baaxu yonent bi, waaye ku tiitul de, ku tiitul fi mu ne da ngaa ñàkk jom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax tiit jot na. Ñu ngi leen di jéggulu nag, parce que yéen it seen lii ngeen di def am na solo lool. Ku am sa diisaayu xol sax xamoo foo ko waxee. Man de démb ba léegi wax naa. Tey sama xol jeex na ndax am naa ko ma ko waxee. Sikkuma Ousmane, sikkuma aji nag. Mais nañu ñaan Yàlla rek te defaraat toogaay yi. Te xam ne lii alalu àdduna jaru ko daal.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Am ku ma jël une dernière fois rek bala ñoo dellu si ci waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Cheikh bi, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu wér.
Delloo ziar.
Maa ngi leen di ziar yéen ñaar sax, ndeysaan, seen waxtaan bi neex na lool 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 lool, ndax yéen ngi wax loo xamante ni. Maa ngi lay woo, maa ngi nii tey ci suba laa jógee Dakar. Nga sëñ bi. Sëñ bi, gars yi nañ bàyyi foo. Sénégal nañ bàyyi foo. Cheikh bi, man gis nga dama bëgg rek ngeen may ma quelques minutes, s'il te plaît, parce que j'ai perdu beaucoup de l'argent, xam nga dama ñàkk xaalis bu bëri pour ñëw pour fekkee affaire bi, parce que man dama signé woon ba pare pour jaay sama bopp, man dee benn yoon toog fa. Tey démb, tey ci suba laa jóge Lyon, maa ngi nii di Lyon nii di dugg si di dem ñibbi Genève, sëñ bi. Parce que aw moon vol bu may yóbbu directement. Là j'ai pris, damay jël train bi pour ñibbi. Démb Dakar laa fanaan. Sama yaay gisuma. J'ai fait 3 jours à Dakar, ñeme ma sax. Sama yaay daf ma woo, ma ne ko maa ngi fii. Dégg nga, man benn doom laa yor. Moo ngi fii ak man. Yaa ngi dégg mu la. Dama signé ak yaayam ne ko man maa ngi dem, su ma deewee xam nga lu mu la. Parce que dama perte xaalis en mois de mars 2021. Beaucoup de l'argent gaynde, xaalis bu bëri laa perte. Pour ces conneries là. Sama oto la ñu yàq, oto boo xam ne ça coûte presque 150 millions gaynde. Pour carrosseur laa ko yóbbu, comment bu comme moo leen koy wax, dama ko yóbbu, dama ko bazardé quoi. Tu sais, dama bazardé, ñu teg samay magasin, yàq samay bagage lépp. Kenn mënul wax lu xew lii ci réew mi gaynde. Tey mën ma ñëw Dakar, j'ai fait 3 jours maa ngi nekkoon hôtel Méridien. Mais dama yéemu tey suba. Xam nga bëgguma, moo tax bëgguma wax sama kër, parce que sama yaay bu ma déggee xam naa ni fa mu toog lay kii, parce que 31 le 7 décembre bi passé laa ñàkk sama papa. Xam nga, Macky Sall nañu yërëm, Macky Sall nañu yërëm, Macky Sall moomu réew mi nag. Tey na man doomu njaago laa, man am na yoo xamante ne man xajuma ci. Dafa am loo xamante ni man maa liggéey sama xaalis. Xam nga, parce que instant nii xaw ma sax lu may wax ak yow, man maa liggéey sama xaalis, dama ko jaayante. Dama jaayante sama laaj yëpp, dama ko jaayante. Damay sama papa daf may mos a wax benn affaire, dama ne bés boo déggee ñu ne man génn naa àdduna, ñu ne ma damaa yoroon nit ki bor. Jour boobu ne ko kooku man musu, man du ma yoroon kenn bor, te man ci loolu laa dox. Kay de sama benn journée mën naa fay 10 Sénégalais. Sama benn journée liggéey mën naa fay 10 Sénégalais. Xam la sama benn journée mën na fay 10 Sénégalais ak fonctionnaire. Ak fonctionnaire bu mënta doon Sénégal, man mën naa la fay 10 fonctionnaire Sénégal, mën naa leen fay journée. Xam nga maa ngi wax ak yow, sama yaram la ñuy tuur, xaw ma sax lu may wax. Parce que dafa ngeen yoo xam ne dafa ñaaw. Trop nañ ko bàyyi. Man mois d'août maa ngi foofu ñëw def campagne, gis nga ku war ku ñu war. Man dama perte presque 50 000 euros ci campagne yi. Ànd ak ñu ànd ak gars yi di leen defal seen financement yi, soxla ma ci dara. Parce que man xam naa ne dama xaalis bi ma yor man Man li ma yor mën naa ci dund ba yow ma xiyam. Du ma sonn. Gaynde.
Jërëjëf.
Bàyyi sama këyit, fu ma neex laay voyagé. Mais Macky Sall, billahi, te gàddu na sama àq boo xamante ni ah, wóor na Yàlla, dinaa dem ba Guinée Bissau, dinaa ko tuur. Musuma xoolal, je suis un musulman, mais dinaa dem ba suñu xamb maam yi, dinaa fa tuur Macky Sall. Macky Sall, billahi wallahi, du ma ko baal. Même bu Sonko ñëwee ne baal na ñii, man du ma leen baal. Parce que Macky Sall, lu mu def daf ma métti métti ba nga xam. J'ai perdu toute ma vie, yoratuma dërëm, gaynde. Sama xaalis yëpp yàq nañ ko si le 21 de mars la. Ay kenn indemnisé wu ma. Soo demee, kenn du la lijjanti ci sa même sama xoolal sama baaraam bu fekkee fi ma nekk fii Suisse, xoolal su ma dañ may fay. Man kenn du arrêté, kenn du toog journée dama tey doo liggéey et tu on te paye pas. Samay booy ngi foofu yor seen i Jakarta, ñu leen di téye naa leen bu leen liggéey ba pare, duñu la fay, duñ la ne merci, duñ la ne pardon. Mais c'est quoi cette merde de pays là? Mais on est dans quel monde? Avance. Hôpital yi amuñu scanner.
Jaajëf, merci beaucoup. Jërëjëf. Xaaral ma jël kii balaa ñu eggali. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi ziar.
Ñoo li ziar, sant Yàlla bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah. Tur bi naan ak fan nga ñuy woowee?
Tur bi dama koy leb, mais maa ngi woote Caaroy.
D'accord, kon ñu bàyyi la nga joxe sa avis ci waxtaan bi.
Balaa dara xew, maa ngi rafetlu liggéey bi. Muy liggéey bi ci Dakar, muy liggéey bi ci Ziguinchor. Parce que àdduna moom nii la rek, bu sa askan xewlee moom, waxuñ la nga far, mais wane li xew. Te gis nañ ni boobu ba léegi yéen a ngi koy def. Waaw, ñun liñ mën a wax ci procès démb bi, loo xam ne ñu ngi ko doon xaar ay at. Chaque jour nga dégg ñu naan bu procès bi amee dañ indi preuve, dañ indi preuve. Te yow procès ñëw mënoo indi preuve. Li ngay wax mooy nga naan ay refus, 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 refus leen mooy preuve. Loolu du preuve. Parce que bu ñuy wax ay tesaade, man bu fekkoon sax dañ ne affaire refus de paternité la ñuy wax, nga ni waaw. Kon li ñuy wax ñëpp mooy juge bi lañ koy conseil, bu fekkee mu ngi dégg, mu ngi dégg. Mooy na atte ak akulaay taalaam. Lépp mënoon na koo vider démb. Sénégalais yëpp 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 mànkoo nañ ni feey waxuñ fa waxu viol démb. Bu fekkoon procès leneen lañ doon wax, Ousmane Sonko def na leneen. Loolu mënoon nañ ko wax, maanaam bu fekkoon leneen la boobu mën nañ cee dute. Mais lu toll ni viol, maanaam sàkku nit ki te nanguwul, man boog sama ultime conviction, jàpp naa ne loolu amu fa. Loolu amu fa. Man li may def nag mooy di leen encourager ci liggéey bi, leen wax nii la. Nit moom boo nekkee journaliste da ngay wane.